صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Balaa ñuy dugg nag ci ñi sëñ Massamba Diop Sam seenu dikk ci sëriñ bi sababu, dañ ci déggee ñu mel ne sëñ Daaru Asan, da nga ci ñëw ak ñeneen mag ñi. Waaye baatu xidma boobu dama ci am lu ñu ma ci kii léegi rek, mooy boo ci dikkaatee li tax sëñ bi di wax naan texe ñeel na nangam nangam te xidma duggaale ci, te ñetti jikko yi waral nga doon murid saadix yëpp daje sëñ Massamba Diop Sam, da nga ci tënkaat tuuti rek ngir gaa yi mën a xam.
Waaw, baatu xidma dafay lu am solo, dafay lu am solo ndax bis penc ci Yàlla xidma rek lay fay, xidma rek lay fay. Lépp lu bugg duggul ci biir xidma rek Yàlla amu ca soxla, ndax leneen ay tax te Yàlla danaan ana aghna suraka, man maa gën a yey ci lépp lu ngeen may booleel. Boo liggéeyee suñ borom daf naan liggéey yépp kenn ku ci ne xam na lay kumpa la ak la ci nëbbu, kenn ku ne demal ca la tax nga doon ko def mu fay la. Bu boobaa nag xidma képpay des la Yàlla tax kese. Bu boobaa xidma dong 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 ngay des. Kon xidma rek am solo. Moo tax sëñ Tuubaa bi mu ñëwee topp jeexitu gaa yu baax yi di wax seeni jukko, bind taa'iya boobu, maanaam xoqal bu kaaw, te mu bari ay nettali lool, ay nettali di ci tuju xaali mu jaxate, allahu ahmalu mi shahdi zalik wala kulli xaalin, wax na ca doxinu gaa yu baax yooyu lool. Ba mu demee ba ca mujj ga nag, ba ca mujj jukko yi gaa yu baax ya, foofu sëñ Njaay dafa bari dafa bari dafa bari lool ñuy tekki bayit woowu di ko jëmale ci sëñ Touba. Di ko daan ni sëñ Touba boppam lay wax. Déedéet, daf doon wax gaa yi Yàlla yooyu ba agsi ci ñoom, daan ni Touba li abdin muridin saadixin, lu mu ca teg lahumu. Kon delluwaat na ca gaaya.
Waaw.
Léegi nag gaa yi dañ naan Touba li abdin muridin saadixin, jooy lépp sëñ Touba, donte mën naa dugg ci biir ndax ci lahumu la bokk. Waaye gaa yooyu la doon tagg ba ni texe ñeel na képp koo xam ne dëggal nga leen, dëggal nga leen, dëggal nga leen ci lan? Ci sopp leen, wala nga liggéeyal leen, wala nga addiyal leen. Ñett yooyu nag boo xoolee benn bu ci nekk day dugg ci xidma, ndax jëmm ji nga xam ne soppoo ko lu dul ngir Yàlla, xidma dugg na. Ki nga xool gis ni kii Yàlla rekk ko tax a jóg, nga yëkkati sa alal addiyal ko, xidma dugg na. Ki nga sopp ngir Yàlla, xidma dugg na. Kon lépp benn baat bi la, benn génn ci xidma. Tuuba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati. Nii rek la, amul moom lépp day delluwaat ci xidma rek. Baat bi mu njëkk a wax ci la lépp di delluwaat, ndax ki ngay jox addiya ngir Yàlla dugg xidma dugg na, ki nga sopp ngir Yàlla xidma dugg la, ki ngay liggéeyal mu woote toolee nga dem laxasaayu dem ñaqi sa wuti woo fa dara du dul kii it xidma la. Kon baat boobu rek moo am solo, muy baatu xidma.
Sëñ Massamba Diop Sam, am ñoo xam ne ni mu meloon ci Yàlla ci maru tar woowu ba ñi dikk ci sëriñ bi, sëñ Massamba Diop Sam moo sabab ñoom ñu ñëw ci sëriñ bi. Am na ñu ci waxal ay kàddu sax ba ñoom ñu jàpp ne dañoo war a jàng ba ci kanam ak yooyu. Da nga ciy dikkaat te nga bàyyi waale xel ne it suuf sii urum bi li wër fii suuf si am lu ci sëñ Mbay Jaxate wax. Bayit yem ca indeeg yooyu yëpp moom incha allah da nga ñu ci neexal moom ngir sëñ
Xam naa waaw, maanaam bala ñu agsi foofu, Maam Mor Anta Sali bi mu nekkee Pataar ak daara ju mag jooju mu fa yoroon diir bu gàtt, Maba Jaxu dafa woote. Xam naa lu sax taarix la bu yaatu boo xam ne xam naa du jar dem ci. Ñu jóge foofa dem fa dellu siwaat, Lat Joor ak siwut kër Amadou Yàlla gi mu nekkoon, mu sanc dëkkam bi di cocee Sugeer. Bi mu sancee Sugeer nag ci la maye Maam Mor Anta Sali waxee Maam Mor Anta Sali, maam ci la ko Maam Mor Anta Sali ñaanee suuf. Bi mu ko ñaanee suuf itam, Fii Mbàkke Kajoor nekk, ca kanam, ca wetu tëli ba tuuti, boo fa demee ci xay yu rëy yooyu. Ah waaw, am na fa barab yoo xam ni xaw ma ñu sant, damaa fàtte kii, foofu lañ dëkkoon, foofu la ko Lat Joor jëkk a may. Maam Mor Sali bi mu gisee xandeer yeeg ak jeexiti pàkk yi, ci la ko ni bu ma sañoon nga seetal ma feneen. Ci la ñëwaate ci càmmoñu tëli bi, ba foofu nga xam ne fi la nekk ci Mbàkke Kajoor, mu daggal ko foofu kër Mbàkke Kajoor. Mu commencé nag wàññi daara ji, daara jële nekk fee di installé daara yi Mbàkke Kajoor. Waaye Maam Mor Anta Sali tax koo yàgge noonu Mbàkke Kajoor, ndax yaakaar naa ni ñaari atam manqué na. Waaw, bi mu sancee Mbàkke Kajoor ak bi mu wujjee boromam manqué na. Lu mën a xew daal, maanaam daara ji foofu la mujj. Daara yi Maam Mor Anta Sali Mbàkke Kajoor la mujj. Donte la ñu bari ci njabootam, ku ci mel ni sëñ Masamba ak ñooñu, ñu ngi gënee àdduna Pataar, daara ji moom Mbàkke Kajoor la mujj. Bi mu mujjee Mbàkke Kajoor itam, booba fekk na ñu baree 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 bare ci réew mi di sàkku ci xeeti xam-xam yoo xam ni foofu rek lañ ko mën a amee. Mu mel ni kon dafa mujj nekk benn université boo xam ni université bi yi gën a mag ci réew mi la bokk, muy Mbàkke Kajoor. Ci la mag ñu bari baree baree bari ñooñu nga xam ne bi sëriñ bi di woote fa la leen fekk, la leen fa indi woon. Boo ca génnee mag ñu néew ku dul sëñ Massamba Diop Sam, daanaka rek jàng xam-xam moo leen fi indi woon. Mu nekkoon daara ju mag, ndax Maam Mor Sali dafa mënoon a jàngale te dafa bari woon xam-xam. Sëñ Tuubaa yoral ko baatinu xam-xam itam. Waaw, nga xam ne moom moo ko yoral xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xam bi nga xam ne moo baatine. Ndax képp ku mus a dalal sax day wax ni fexe leen ba jàngal ko saahir si, waaye baatin bi bu ci seen yoon nekk, xam na ko ba noppi. Ku ci mel ni Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, nga xam ne bi mu koy dalal, bi mu koy wax Maam Thierno, daf ko ne fexeel mu xam saahiri baat bi, waaye baatin bi bu ci sa yoon nekk. Sëñ Bara noonu nit ak képp ku mës a dalal. Léegi nag bi nga xamee ni sanc nañ Mbàkke Kajoor, diir bu gàtt Maam Mor Anta Sali génn àdduna. Bi mu génnee àdduna nag, fekk na sax laata muy génn àdduna ñu baree baree bari tëmootuñu am njàngam. Ndax ay sabab bi ci jëkk mooy Maam Mor Anta Sali làmmiñ wi dafa baroon, dafa bar bar bu lay jàngal diir bu gàtt rek daf lay jàngal lu bari. Saraabaat du bari, donte xam-xam ba bari na. Ñaareel ba itam dafa xawoon a nekk ku xaw a tàng, sëñ daara bu xaw a tàng boo xam ne boo ko laajee baat laajaat ko ko du ko neex. Waaw, loolu ñaar yooyu tax na ñu nekkoon ci daara ñi ëpp njàngalem sëñ bi lañ gënoon a taamu. Ba tax na dañ daan def siiw Maam Mor Anta Sali génn tukki, ba tax tey maam sëñ bi rek ay joxe bind, ndax bind bi leen sëñ bi jox ci lay gën a leere, ci lay gën a lewete, ci la ñuy gën a déggee. Bi mu nekkee foofu, daara ji nekk fi nag ba Maam Sali génn àdduna, comme sëñ bi lañ taamu woon muy jàngale, kon jàngale moom du problème, ndax ki ñu taamu woon muy jàng moom mi ngi fi. Loolu moo waral ba Maam Mor Anta Sali demee daara ji tasut. Ndax bu doon ni Maam Mor Anta Sali moo yoroon njàng ma, kon bu génnee àdduna day daal di tas, kon doo déggati fu yoonu murid di taxawee. Waaye dafa doon jiital am njàngam moom avant Maam Mor Anta Sali dem, bañ taamu ko ci njàng ci lu dul Maam Mor Anta Sali. Moo tax ba mu demee njàng mi wéy. Bi mu defe naa diraasaam bëreetut, xanaa at wala lu tagal 5 weer wala 6, ci la commencé nag soppiku di jaar weneen yoon. Yoon lan? Yoon wa gaa yàlla yi jaaroon. Mag ñi dañ daan wax ni daana def sax loo xam ne miinuñu koon ci moom, ndax ñi daan tari alxuraan daanañ tari alxuraan ba wéer ñu dégg dënn bi riir, mu wéer alluwa ji daan ne cëy doomi soxna ju jàng téere yàlla bi ba mokk ba mën koo tari wan ko gannaaw day lu ko gën a rëy ci yàlla amut. Waaye am na leneen loo xam ne ku ko sàkkoon moo gën. Buñ ko mosaana laaj mu ni fexe ba bu malayka yi bind ca aras seen kër këri xalima ji nga di ko dégg. Loolu la tàmbalee junj mag ñi moom. Ñu naan xëy na lii lan laaj, luñ mën a am la ak luñ mënta am la. Waaye boobu moom leer na ko ne boobu luñ mën a am la. Doxee ak ñoom noonu, doxee, parce que foofu dañ fiy déggee formation ni mu amee solo. Maanaam nit ki doo ko jékki-jékki imposé ko dara. Mën naa lànk. Da nga koy wan partout, di ko wan partout, di ko junj mu naan lii li mu doon, lii lan la, lii nuñ koy amee.
Loolu la ñuy tuddee pédagogie.
Voilà, Sëñ Tuubaa ko amoon pédagogie la. Même xam-xamu baatinam ci pédagogie la ko doon jaar. Dégg nga, ci noonu la taxaw nag ba mag ñoo ñëpp nekkoon fa, ñiy jàng di jàng, ñiy liggéey di liggéey, daara ji di dox, dara taxawut. Ba mu commencé junjëm yooyu nag di wax, di wax, di wax, di wax, ñi xaw di deltu gannaaw tuuti, muy junj junjëm yooyu rek ba yàlla feeñal ko nag. Mu wax ne Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dikkal na ma, nee na ma yaral sa njaboot ci yitte te bañ leen a yar ci jàng dong. Jàng dong na faqat ji nag da ci am solo. Maanaam ñu war nag dañ jàpp ne sëñ bi dafa bàyyi jàngale, waaye Njàngale mi la rax rek beneen façon.
Damay dégg jàngkatu arab yi ñuy wax bachar nii shafahani.
Waaw kay, waaw, léegi ñaar yëpp am. Ndax ci pédagogie bi ñu waxoon léegi, li mu njëkk a wax mooy man ala man sahibani fii taxallumi fal yartahil wa man arada ma aradna fal yasir bi sayrina. Ku fi ñëwoon ngir jàng bay boo dellu, ndax li ma xamoon xamal naa la ko, wala nga seeti daal foo mën a jàngee, delluwaat ci fa nga jóge woon. Dégg nga, koo xam ne nag li ma bëgg, wa man araada ma arad naa, xëy na kon lam doon wax fexe ba dégg xalimay malaayika yi moo ëpp solo. Xëy na kon loolu bokk na ci bëgg-bëggam. Ku ko bëgg, ñu ñi bëgg loolu, ñu niiw ñooñu nañ toog ñu ànd wuti ko. Wa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina. Waaye ni tekk nag diir bu gàtt nag, rasulillahi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko ci Mbàkke Kajoor, shafahani, maanaam dafay ñu koy bindee farsaat, mais dañuy juum. Shaf safa mooy tuñ, maanaam ma ñëw sëgg ci sa tuñ, tuñanteeg yow. Mu ni shafahani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waxaale li rabbi asxaabaka bil himmati wala turabdihim bi darsi faqat. Sama tuñ ak tuñu yonente bi nee na ma bégal ma ni ma yow Ahmadu, ñi ànd ak yow jot na nga yar leen te naa doon yare saxaaba yi, muy himma, te bañ leen a jàngal képp yam ci. Loolu li nga koy xamee mooy njàng ma taxawut, dafa soppi ko mais taxawut. Ci la daal di doxee nag beneen méthode, jël njàngale mi am ci loxoy kum ko teg, njàngale mi xam-xam ci maam Thierno, njàngale sëñ Massamba Mbàkke ak ñeneen ñi, kenn ku ne foo mën a jàpp ci njàngam xam-xam mi mu dox. Mu yore nag, mu nekk nag maître bi nga xam ne mooy teg gaa yi ci himma nag. Himma. Waaw kay, waaw, bunt bi, waaw kay, waaw.
Léegi nag kon ñu ñëw ci sëñ Massamba Diop Sam. Li ñu wax ne daara ji kon tàmbali naa xumb kon. Ndax bu defee déclaration ñi yàlla ñor moom dañuy des. Ok, am na sax lu ñu wax loo xam ne Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee am na ñu ci xaw a li ñuy tuddee wax leen mbayaara jumb ak demba yam bu jumb ci des muritam. Xam naa boo kiyee nga ñëw ci mujj waxtaan wi. Laalaal Cheikh Ibrahima Fall. Waaye sëñ Massamba Diop Sam am na ñoo xam ne dikk nañ ci sëriñ bi joxe seen bopp. Te sëñ Massamba Diop Sam moo ko waral.
Waaw, loolu ñu ngi koy xamee ci fi ñu toll woon bi sëñ bi di junj junjam yooyu ba junj yi soppi ko ay wax, ñu dégg ko, mu des nag appliqué ko. Jàngaleetuma, maanaam képp ku fi jàng indi woon demal. Kon mel na ni kon ku fi jàng indi woon rek wala nga am pas-pasu jàng, yow yaay ki nga xam ne yaa war a dangaa war a seeti feneen. Maanaam yoonu murit tàmbalee taxaw kon foofa. Waa kon maanaam ci fi ñu toll woon rek mooy yoonu murit mi ngi taxaw. Bi yoonu murit taxawee itam, sëñ Massamba Diop Sam taxawee ca taxawaay bu am solo boo xam ni taarix du ko fàtte mukk. Mooy bi sëñ bi wootee ca sëñ Mad Lamine Diop Dagana wax ci Irwaahu Nadim ni ñu bari dem nañ keroog ndax ñoom xam-xamu leen yëkkati woon, te sëñ bi joxe na ngànt ci képp koo xam joxe na ndigal ci ku fi xam-xam indi woon demal. Fa zahabal jullu, kon moo waral ñu bari dem. Waaye wa baqiyal xullu, ñu néew des mooy ñi nga xam ne jot nañoo dégg ab junj boo xam ne ci sëriñ bi la jógee, te junj boobee amaana foofa mooy jëm ji mu sëñ bi ca bëgg nañoo ànd ak moom ca loola. Ñooñee sëñ Massamba Diop Sam bokk ci. Wax nañ ni keroog ba mu wootee, sëñ Adama Guèye radiyallahu anhu moo jëkk a jébbale, moo jëkk a jébbal boppam sëriñ Tuubaa. Mooy mu bàyyaa nag la ñuy wax, maanaam mu saalama, maanaam jébbalu. Foofu tam dañuy am tuuti, xam naa bu ñu waxtu yu mayeen ñu leeral fi tuuti rek diggante mu bàyyi atu ak musaalama. Ñoom ñaar duñu benn. Nit ki mën naa def musaalama lu yàgg te du def mu bàyyi. Sëñ Massamba Diop Sam ci njëkk a def musaalama la bokk. Mu bàyyi nag la sëñ Tuubaa wax ci mbindam ni ki ma ko njëkk a defal mooy sëñ Adama Guèye. Te loolu boo delloo ci lislaam bi da nga koy gis. Lislaam wàcc na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba am ba jege 20 at yu manqué ñaar ba mu bàyyi door a am. Ñu door a jaayante ca suufu garab ga. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah yadullahi fawqa aydihim fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man afa bima awfa alayhi lahu fa sanuti ajran aziman. Ba foofa la bàyyi mu bàyyi am. Te ña ko doon def ay defoon nañ musaalama bu yàgg.
Musaalama ak mu bàyyi léegi Noo koy firee ci
du ñu benn quoi. Ma musaalama mooy nga ñëw ni ko maa ngi.
Waaw, nangul ko daal.
Nangul ko. Nangul ko ci sa jëmm.
Waaw, waaye ànd ko.
Waaw, di déglu ay ndigalam, mu lay sant ngay def, muy tere ngay bàyyi. Mu bàyyi nag mooy nga jox ko sa lépp, nga xam ne bu la noonu tey deel deel nga dee. Waaw, mooy saxaaba yi ba leen yonent bu doo ci dee la leen woo. Yónni naa Ousmane, Ousmane nee nañ rey nañ ko tey, sama bakkan wërta dellu, ku ma mën a jaay bakkanam nga ñëw. Kooku mooy mu bàyyi. Loolu la wutee ak musaalama. Léegi nag bi ñu wootee mag ñi ñëw, sëñ Daaru Asan Njaay, sëñ Masa, sëñ Adama Gueye ni ma ko waxee, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Daaru Asan Njaay ñëw, sëñ Massamba Diop Sam ñëw di ñetteel. Sëñ Daaru Asan Sa bu gàtt rek ci digganteem ak sëñ Massamba Diop Sam, moom bokkoon na ci ñi nga xam ne dañ doon jëfandikoo seen xel bu baax. Nga xam ne ay nit yi illi yoona lañ. Nga xam ne waxoon naa keroog ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne ñi ëpp ci waa àjjana mooy ñi nga xam ne da nga leen lu baax a ngi nii, duñ ca settantal, daal di def. Lu baax a ngi nii, ñu daal di def. Joxe leen lii, ñu daal di joxe. Kaay leen wuy ji fee, ñu daal di wuy ji, duñ ci seet dara. Ñooñu nee na ñooy fees dell àjjana. Waaye wa innama illi yoona li ulil baab, ñiy gën a kawe nag ci àjjana ñoo ñi nga xam ne bu ñu leen waxee dara duñ daal di nangu, dañuy daal di seet ba xam mbir mi fu mu jëm. Sëñ Daaru Asan bokk ca ñooña. Waaye teewul sëñ Massamba Diop Sam, digganteem ak sëñ Daaru Asan Njaay, kóllëre gu doxoon seen diggante ak xaritoo gu doxoon seen diggante ak ni ñu bokk, kii dëkk Njàmbur, kii dëkk Kajoor, kii sant Njaay, kii sant Jóob, seen kalante yooyu tax na mu liggéey ci moom liggéey bu am solo. Loolu mooy lan? Sëñ Daaru Asan Njaay bokkoon na ci ñi nga xam ne jàppoon weddi ñu woon sëñ bi gaa, ñoom li ñu joxe woon ngaat dañ ne woon dañuy dem ba ñëw dellusiwaat, dañuy àggale ji dellusiwaat. Waaye sëñ Massamba comme nee woon na moom bu teeloon a xam mbir mi du ci jàngante, loolee la doon convaincre sëñ Daaru Asan Njaay ni ko bul dem, li ngay wuti mi ngi fii. Kii ma gis nangam, kii ma def nag, kii de boo ko joxee sa bopp, li mu woote li ma leer mooy boo ko joxee li moo gën fuuf. Di ko wàcce, di ko wàcce, di ko wàcce ba sëñ Daaru Asan nangu ni ko kon comme doy na la, doy naa la, nañ dem.
Ndax xam gi mu xam.
Ndax gi mu xam du waxee ba ok, xam gi mu xam sëñ Massamba Diop Sam ni ko lu la doy de, wax dëgg Diop doy na ma, damaa bëggoon rek nga bàyyi ma ma dem yokk ji tuuti te si.
Diop Sam it
Mu ni ko loolu jëru ko, mu ni ko kon nañ dem.
Alhamdulilah.
Kon ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ca bis boobu la ñu jaayante.
Waaw, suñu caméraman sëñ Fallou, waxtu wi rek man moom ak kii, waaye daal ñëwal ñu rek ci sëñ Bay Jaxate ak urum bi daal.
Waaw kay, waaw, noonee nag jaayante googee nag sëñ Massamba Diop Sam bàyyiwu ko, ànd ak sëriñ bi fu mu mus a nekk, nekk na fa ak moom. Nekk ak Mbàkke Kajoor ba mu jógee fa dem Mbàkke, sëñ Massamba ànd ak moom. Mu sañc Daaru Salaam mu ànd ak moom. Mu sañc Tuubaa mu ànd ak moom. Dégg nga sëñ Sidi Muxtaar daana wax ni ñam bi njëkk a barkeeloo Tuubaa, sëñ Massamba Diop Sam ko fi indi. Muy delluwaat ci barkeeb ñaata bool la ñuy taaj Tuubaa tey. Kon lu sëñ Massamba Diop Sam laal rek day barkeel. Dégg nga moom ba ni sëñ Tuubaa demee ci géej gi, muy fàggu ay addiye di ko gas di ko suul fii ci ay njaq, 8 at, 8 njaq yoo xam ne sëñ Massamba Diop fàggaloon na ko sëñ Tuubaa, xamoon na ni kon moom dana delsi. Bi sëñ Tuubaa ñëwee mu jox ko addiye jooju, fekk ko Sanoosi, ànd ak moom ba ni mu nee ca yéen, ba ni mu ñëwee njëreem, sëñ Massamba Diop fekk ko fa ba am fa kër boppam, ba ni mu ko yebalee Daaru Salaam mu sanc ko, wattuloo ko barab bii di barabu maam Batoor Sarr bii.
Nga xam ne sax daanaka am na lu neex a neex loo xam ne mel na ne sax ci daara Sëñ Mor Anta Sali ji daanañ bokk lu ñu daan xéwloo, ndax jëmmi la daan daje ci daara je. Loolu sax.
Waaw, loo xam naa moom.
Man kay moom sëñ Fallou baax na rek.
Moom nañ tënk rek. Nga xam ne noonu la ànd ak moom ba am ndigalul sanc Daaru Saam, sanc ko ci kii wattu barab bi. Mu ni ku ñu ca xel ma, mu ni ku ñu wattu barab, ku ñu wattuloo barab dañ laa dëkkaloo. Moo sabab sancu Daaru Saam. Mu nekk fi ba 1926, ànd ak moom njaareem. Sëñ Tuubaa wooteeti wooteem bu siiw boobee, ma Ceerno moom ak moom, ñun ñaar ñii sab liggéey yegg na, saa borom nee na ma li nga war a am ci kaw suuf de jeex na, xanaa ma am ko ma demal. Sëñ Massamba Diop Sam na nga koo demal, mu yebal ko ni ko dellul. Mu mel ni maam Thierno daf ko bëggoon a kal, mu ni ko Massamba bu jógee fañ ko moomee, fañ ko miine, xam naa ni Mbàkke dañ ma bëgg a téye fii ba ma jóge fi nga denc ma njaareem, waaye Massamba bu sañoon fa mu liggéey lay añe. Mu ñëw 26 wàcc fii, Cheikh sëñ Tuubaa yebal Cheikh Issa Diène ak sëñ Massa ak sëñ Mor Khary Gadiaga ak maam Thierno Birahim. Maam Thierno daan wax ni keroog bañ ko dencee ñetti xarit la amoon, benn ba dem na, sëñ Massamba Diop Sam ca la alxuraanul karim ak Cheikh Ahmadou Bamba. Denc naa sëñ Massamba Diop tey maa ngi desee sëñ Tuubaa ak alxuraan. Dégg nga, moo ko taxawu fii, denc ko ci kéemaan yu baree baree bare yoo xam ne waxtu yi moo xaw a.
Nga xam ne sëñ Massamba Diop kon Sam kon sëñ Tuubaa ko yabal, moo ko yónni.
Moo ko yónni, moo ko yónni barsàq. Ko Massamba, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko doo dégg mukk siggal si ndigaale sëriñ ba. Xew-xew yi amaat ginnaaw sëriñ bi, nga xam bi sëriñ bi demee, sëñ Moussa Sall li mu daj ci dajalewaat mbooloo mi, loolee coow loolee waxante yooyu yëpp sëñ Massamba moom fekkiwu ko, fekk na ko
dem. Teg baaraam, ñëwal ñu sëñ Bay Jaxate rek ñu tëj baaraam.
Nga xam ne loolu sëñ Xaalima Jaxate moo ko waxoon au lieu que sëñ Bay Jaxate, mais dafa waxoon ne Kajoor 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 dafa mus a fonk, dafa mat a fonk, ndax nee na sunu borom subhanahu wa taala daf koo gënale ci suuf yi.
Waaw kay.
Bilaadullahi atyabuha kajooru wa ahluha lahum xasbun kasiiru layaalihim sururun xat tawalla wa yawmuhum lahum iidun kabiru fa in kaana li jannatina jinaanun fa jannatuna kajo janna fa jannatuna bilaadatuna kajooru. Kon foofu mooy wane rek ni Wëllu yi fi tëdd la maam Xaalima Jaxate di junj. Foo dox kilomètre kilomètre gis kenn nga ko dox fii gis sëñ Dax Mbaalo, nga dox tuuti gis sëñ Mor Xari Gajaga, dox tuuti njigal nga foofu maam Cheikh Issa Diène jenn ngi nii, foo kalsaan ne fii, foo wër rek barab bi nit yàlla la. Njeng Jaw nekk nii, Daaru Njaxate xuri gi sëñ Modou Lamine Njaay nekkoon di bëkk ni sëñ Tuubaa bi mu àndaloon di seet Tuubaa ma nga foofu su fépp ak Njabi Faal fépp njare fi maam Cheikh Fall gën a adduna. Kon moo tax maam Xaalima Jaxate ni buñ doon àjjana am nañ ko ci kaw suuf, dañ naan àjjana mooy Kajoor. Fa in kaanat li dunyaana jinaanun fa jannatuna bilaadatuna Kajoor.
Kon de xanaa dañuy def ñaan rek mu doon moom. Sëñ Mamadou Lamine. Waaw kay, sëñ Mamadou Lamine.
Imaam kay mooy ñaan.
Sëñ mënu cee bañ a tàmbali kàddu.
Sëñ Mamadou Lamine, comme moo imaam moo ubbi jotaay bi. Sëñ Cheikh doxal, kon kay ñaan gi moom dañ la koy yalwaan rek.
Da ciy wax ba pare door a ñaan.
Waaw, kon kay dañ la koy yalwaan rek ngir jëmmi sëñ Massamba Diop Sam kay.
Waaw.
Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi nuyu ñëpp, mbokk yi ak taalibe yi fi toog yëpp, ñu ngi leen di nuyu ci di leen siyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdourahim mi xam ne mooy xalifa Seex Massamba Diop Sam, di ko sant di ko gërëm bu baax, ñaan yàlla mu yàgg fi ak njaboot gi. Waaw, lii moom lu am solo la lool, lu am solo la lool, ndaxte lii sëñ bi fi tabax lii mu def ko fi. At mu nekk bu nu amee 5 fan ci kore gi dañ fi jàng ay kaamil alxuraan yu baree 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 bare, te loolu lépp itam mi ngi sababloo ci tabax beeg ak loolu lépp. Ba ma ko jëkkee wax sëñ bi xalifa beet, dama wax ni ma xanaa fan defaral sëñ Sam Batoor fa nga koy defee. Moom la ma sëñ Rey wax ni ma jox naa la ci ndigal dee ko fa defee. Waaw, imaam mi moo koy jiite ak sëñ Oustaz Sam ñoo koy waxtaane lépp. Waaw, ñu ngi ci sant ñëpp di gërëm ñëpp rek, jërë ngeen jëfati.
Nga defaale ko ñaan, defaale sëñ Mouhamadou Lamine, sëñ Bara. Amiin.
Asbi sutóori asbi umuri.
Amiin. Amiin.
Barke borom Tuuba. Amiin. Massamba yokk ba yëg ko.
Macha Allah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.